Asalaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii ci Guéoul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ci dalal doomi Guéoul, ñu ngi ci dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Guéoul FC. Ki ñu feggool mooy coach bi di entraîneur Guéoul FC, ki ci tegu di capitaine Guéoul FC. Ñu ngi leen di nuyu.
Waaw grand, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di rafetlu émission bi quoi. Waaw, di rafetlu émission bi bu baax, waaw.
Tafa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen fay, di nuyu sama coach, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Coach, ñu gis ne Guéoul FC, kañ la Guéoul FC commencé dérouler ay kii am?
Waaw, Guéoul FC nag, bi mu commencé nag, xam naa ni yàgg na quoi, parce que man maa ngi ko commencé xàmmee ci Pa Dieng quoi. Pa Dieng moom, ci moom la, moom moo njëkk a sos équipe bi. Xam nga, man ci foofu laa commencé. Boobu mataguma woon football sax, damaa dem di seetaan quoi. Waaw, ci foofu daal lañ ko commencé ba léegi nii ñu ngi dem ba tonton Rahman nekk président bi quoi. Waaw.
Waaw, ñu gis ne nga ne ci Pa Dieng nga ko fa la déroulé woon. Ñu gis la léegi nga nekk entraîneur bi. Yan jamono nga commencé nekk entraîneur Guéoul FC?
Waaw, kii rek, daaw. Année 2019 Ak 2020 quoi.
2019.
Waaw, 2019, 2020. Waaw, ba nii nii nag, man nag tonton Diaw ñoo ko bokk instant bi quoi. Instant bi man tonton Diaw ñoo ci nekkoon, waaw.
Waaw, ñu gis ne équipe bi, gis nañ ne yàgg na taxawaayam. Ñu gis ne daanaka li nga wax, durée bi yàgg na loolu. Ñu gis yow nga yor ko léegi, nga ne 2019 bi nga ci dugg. Nga dugg ci kii bi. Ndax ñi ci nekkoon bu njëkk, seen doxalin dafa baaxuloon ba ñu jëlee leen fa, nga dugg si yow?
Waaw, kooku daal mën naa cee wax ni lu sama wax nag foofu noonu, xam naa ne du mën a bari quoi. Parce que équipe bi daanaka depuis bi ma ko xàmmee ba léegi, ci ay quête lay doxee. Waaw, ci quête rek lay doxee quoi. Waaw, noonu la loolu man moom.
Waaw.
Loolu moom xam naa.
Maanaam bi ngay ñëw di nekk coach yow, am na ku la jiitu woon nekk coach bi?
Waaw, am na Waaw, parce que man daaw bi may nekk coach sax, am na ku nekkoon coach bi.
Am na ku fa nekkoon, waaw.
Parce que grand Ibou moo nekkoon coach bi quoi. Waaw, léegi maa moom ñoo fa nekkoon doon liggéey, à la fin mu dem Dakar, affaire yooyu quoi. Ma yeggale ko. Waaw.
Ndax moom ba mu ko yoree, équipe bi mu ngi doon dox normal ni mu waroon a doxee?
Waaw, équipe bi moom nag, bi muy dem nag, il paraît que équipe bi manque de moyen moo taxoon moom mu dem quoi. Waaw, manque de moyen, parce que nee na ma man li ma bëgg a liggéeyee, gars yi nanguwuñu ko koo jox quoi. Waaw, non, parce que gisul fi ay moyens yoo xam si ni mën na cee liggéey équipe bi quoi. Waaw.
Ndax équipe Guéoul FC am ngeen bureau bu taxaw, am na?
Man nag bureau bu taxaw mënumaa gëm ni am na ci quoi. Waaw, bureau bu taxaw mënumaa gëm ni am na quoi. Man daal xàmmee naa président bi, mi tonton Rahman quoi. Waaw, loolu moom xam naa ko ci, xam naa tamit tonton Bara moom mooy defar licence yi. Waaw.
Waaw, comme amul bureau, bi ngay nekk entraîneur, kan moo la fal nga nekk entraîneur? Da nga jékki-jékki rek volonté wu wala sa bëgg-bëgg la dugal nga jël rek engagé wu? Wala am na ñoo xam ne ñoo la ne kat ñëwal ci kanam?
Waaw, man nag man moom daanaka dama mës a bëgg sport. Waaw, parce que booy bi ñu demee ba amatuñ kenn ku leen jàppale, dama mujj bàyyi samay activité, ñëw di leen kii quoi. Ñëw di leen jàppale. Waaw. Di leen jàppale quoi. Boobu après tamit léegi ma continuer kii noonu. Continuer prolonger ak ñoom quoi.
Nekk
Nekk kii bi quoi. Après tamit waaw.
Nekk entraîneur.
À la fin nag, ton Rahman, xam nga, après tamit lijjanti woon na ma pour ma dem defi formation, affaire yooyu quoi. Waaw, loolu tamit moom maa ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm quoi, parce que loolu franchement yokk na sama xam-xam ci football, am na lu bari loo xam si xam naa ko ci quoi. Waaw.
Di nga demoon formation bi pour nekk entraîneur. Waaw, comme def nga ko, gis nañ ne équipe bi yaa ngi ko yor. Ndax gis nga changement diggante bi nga ko yoree 2019 beeg 20 ba léegi, ndax gis nga ci changement?
Waaw.
Ci équipe bi.
Waaw, gis naa ci changement parce que ren moom initiation bi, initiative bi ñu jëloon mooy pour équipe bi yéeg quoi.
Te commencé woon nañ ko nag di def ay entraînement yu baax quoi. Waaw, pour ma xam système de jeu yi, xam entraînement bi ñu war a def. Xam nga football moom soo ko lu fekkee jàngoo ko moom, da ngay dawloo booy yi bañ sonn rek. Xam nga dëgg da ngay gars yi dañuy wax rek taxawal fii lii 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 affaire yooyu. Mais su fekkee am nga ci tuuti expérience, xam nga da nga xam nooy doxale quoi, da nga xam yan façon entraînement nga war a teg ak yan façon système nga war a teg pour gagner affaire yooyu quoi, su fekkee xam nga ci as tuut. Mais su dee xamoo ko nag moom da ngay jaxase lépp.
Waaw, ñu gis ne tur wi yàgg na lool, Guéoul FC yàgg nañ koo dégg. Yàgg nañoo dégg ni muy génn, mi ngi ñëw, mais gisuñu benn raaya boo xam ne indi na ko ci Guéoul.
Waaw, c'est que loolu nag doo ko gisee, man li ma ko jàpp mooy manque de moyen. Manque de moyen daal xam naa ne am na ci quoi, ak manque d'organisation. Parce que équipe bi amul benn organisation.
Manque de moyens yi ngay wax, ci ban fànn la? Ndax gis nañ ne année bu nekk ñu ngi leen subventionné 1 million. Kon manque de moyens ci ban côté lay doon?
Waaw, parce que man subvention boobu ñu wax noonu, man gisuma ko quoi.
Gisoo ko.
Waaw, man gisuma parce que des fois da ngay laaj dara ñun la non, équipe bi amul xaalis. Yaa may dégg, des fois da ngay bëgg matériel yoo kii, matériel yoo war a liggéeyee. Dañ lay wax ne la dañ lay indil ay matériels yoo xam te wala ñu indil la ay bal yoo xam te ni franchement bal yi du baax. Wala fii, c'est que fii gars yi liñ comprendre mooy benn bal rek la ñuy liggéeyee, te football du loolu quoi.
Du loolu.
Waaw, football au minimum war ngaa mën a am sa au moins équipe. War ngaa mën a au moins 11 bal yu baax quoi, balu compétition. Mais ñun à chaque fois ñun suñuy recevoir, xam nga équipe adverse seeni bal la ñuy footballé. Su ñuy dem tamit di football équipe adverse, ñun daal suñu bal kenn du ko football quoi, parce que ñun mooy li ma la expliqué ci manque de moyens rek.
Manque de moyens. Tafa, xam naa question boobu yow laa koy laaj, xam naa yaa ci gën a mën a tontu, yow mi nga xam ne yaa ngi ne ci biir terrain bi yor bal yi. Ñu gis ne entraîneur, dégg nga li mu wax, mu ne ay matuwaay ngeen manqué. Yan matuwaay ngeen manqué yoo xam ne waroon ngeen ko mën a am équipe bi te amu leen ko?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu sama coach, di nuyu géewu gépp ak ñëpp ñuy seetaan. Waaw, di wax ni maanaam ay moyens, maanaam matériel moom manqué nañ ko quoi. Parce que boo xoolee sax dossard yi ñuy fubalee, benn moodu moodu moo ñu ko jëndal jox ñu te chaque année moom mooy ñëw indaale dossard yi, muy Xaadim Fall. Te bu ñu ko mayul duñ ko am. Dañ koy laaj ba sonn, chaque année ñu ne la utal leen ñu dossard, mais duñu ko utal. Xaadim Fall mooy jógee Kaaw buy ñëw indaale ñu dossard yi, waaw.
Waaw Tafa, ndax ñu gis ne manque de moyens te ñu gis ne yéen ñu ngi leen di subventionné 1 million par an. Gis 1 million yooyu fan ngeen fan la war a dugg di fee, war na mën a feeñ ci yéen, war ngeen ci mën a am ay dàll, war ngeen mën ci am ay dossard comme yi ngay wax. Est-ce que ndax mosuñu leen a jëndal ay dàll wala ay dossard ci loolu ngay wax noonu?
Non, mos nañ ñuy jëndal dàll, mais dàll yi ñuy jëndal moom baaxul.
Baaxul.
Non, dàll yi ñuy jëndal moom mënuñu cee football. Boo ci footballee tey benn match wala deux match, dàll yi day toj parce que dàll yi baaxul. Parce que fii ku fi am say dàll da nga koy jënd wala ñu jëndal la ko dàll yu baax. Tey wala sa copain jógee Kaaw ñëw indi la dàll yi pour nga mën a am dàll yu baax. Te en plus tamit bal yi baaxul. Benn bal ngay am, bu teyee mu bët wala nga dem boo koy defar dem def ci poudre pour mën cee football. Xam nga loolu football. Football moom dafa laaj ay moyens, nga am ay matériels yooy entraîner. Te football nekkul rek da ngay à chaque instant da ngay daw, da nga war a liggéey ci bal bi. Am ay polo di ci liggéey. Ren sax xaw naa tane parce que amoon nañ quelques polo ak quelques bal yoo xam mais bal yi demeewul noonu daal.
Tafa, ñu gis ne dañ ne uude ni mu la gis rek noonu la lay ëwalee. Ndax du yéen a respecté wu li ngeen def ba ñi nga xam ne yéen ñoo leen jiite teguñu leen fenn, ndax du loolu la?
Respecté comme lan?
Entraînement yi war a ñëw heure du ngeen ko ñëw, war a dem entraînement du ngeen dem entraînement, est-ce que du looloo tax gars yi di leen seetaan?
Ah, wax dëgg Yàlla de, ah, Babacar mi mën na maa seede. Yow boo ko respecté wul xanaa doo yeewu fajar na da ngay dem entraînement. Ngoon nga demaat entraînement. Te kenn joxu la loo lekk, kenn joxu la loo naan. Sa amour moo tax ngay jug fajar di dem entraîner ji. Ngoon gi nga teel a jug dem entraîner ji. Te bu dee physique dong la, Babacar mi mën naa seede ren. Bu lu woon ak feebar bi, ah, Yàlla na fi gaaw jugee. Maanaam gars yëpp joxe woon nañ loxo. Parce que li mu laajoon def nañ ko ci wàllu entraînement. Booy am nañ jom, am nañ fit, mën nañoo football. Maanaam li des mooy jàppale bi. Parce que bu lay amour rek am nañ ko. Bu lay nangoo entraîné rek, ku ñu ko xam ne ñii booy nangu nañoo entraîné. Parce que le fait yow ngay fayal sa bopp salle de musculation di entraîné fajar, ngoon gi nga dem entraîné, xam nga kooku bu lay entraînement la moom, kenn waxatu ko. Ndax parce que bu ñu duggee seen boo ñu xoolee sax da nga xam ne ñii entraîné
Entraîné. Waaw, bu ñuy wax équipe, ñu gis ne yenn saa yi ñu génne leen, Ndax bu ñu leen génnee yéen a ngi am prime de match yoo xam ne tey ñi ngeen xam ne ñoo leen jiite dana leen ko jox?
Ah, prime de match moom mooy loolu, des fois ñu am loo xam ne da nga ci mën a jënd cere, mais des fois mooy loolu.
Mais prime de match war naa am loo xam ne dañ leen ko jox prime de match ci lu toll ñaata, ci ñaata ci xaalis bi?
Des fois nga am 500, des fois nga am 1000 francs.
Ci jour?
Waaw.
Moom lañ leen jox prime de match.
Waaw, nga jëndee ko 200 mu jeex. Waaw.
Coach, nga dégg loolu te aussi yow yaa jiite xale yi, te xam nga ne loolu jaaduwul ci koo xam ne day dem di football yi, jaaduwul ci koo xam ne day ne ci terrain bi daw ba wàcc, bu ñëwee prime de match ñu war koo jox 500 wala 1000 francs, te yow nga nekk ci kanamu xale yi war a mën a défendre loolu. Lan moo tax ñi leen jiite doo dem ci ñoom wax leen loolu?
Waaw, xam nga gars yi, man am na si sax ñoo xam ne sax duñu am prime de match yi. Am na ñoo xam si duñu am. Man maa obligé jël sama xaalis sax jox leen. Yaa may dégg? Man bañ naa ko équipe bi nee na man fayuñu ma. Yaa may dégg? Man laaj ma leen dara. Du prime de match amee sax, man suñ ma joxee man leen baax na, man bu ma kenn jox. Man soxlawuma prime. Yaa may dégg? Soxlawuma daal, xam nga man dama leen jàppale rek. Dama leen jàppale quoi, te Yàlla tax quoi, waaw.
Waaw, nga yaakaar ne loolu lépp faute bi fan la jógee? Ci ñàkk xaalis beeg du ngeen gis xaalis beeg, fan la jógee?
Waaw,
ci président bi la wala ci trésorier bi la wala ci kan?
Xam nga tamit mën nañu wax ne 1 million bari na, bariwul. Parce que tey jii nii doo xam ñoom su doon après dañuy toog ñu toog calculer ni ah licence yi tant la. Xam nga ni léegi nombre de personnes, comme par exemple su dee 22 joueurs lañ, nga jox leen ku nekk 10 000, xam nga loolu 220 000 la. Nga ni léegi licence yi tant lañ ko defaree. Fay nañ photo, fay nañ lii, xam nga. Xam nga su fekkee dañoo pare ñu toog ñu waxtaan, ñu ne ah lii lii lañ ko def, lii lañ ko def, lii lañ ko def, da nga mën a comprendre quoi. Mais doo comprendre, man mënuma comprendre seen xaalis fu mu ba xam lépp dugg na ci équipe bi. Parce que des fois da ngay football trois matchs rek ñu ne la noo xaalis amatul.
Waaw, mais coach, man du ma ànd ak yow ci loolu, ndax dafa mel ne ñi leen jiital da ngeen leen ragal. Nit ki nag bu la jiital lu tee da nga koy wax dëgg. Comme yéen a ngi ne ci dara te gisu leen ci seen bopp. Yéen leen fal. Ñoom faluñ leen, yéen a leen fal. Équipe bee tax ñu doon li ñu doon. Kon bu fekkee li xaalis bi ñu yor def ñu équipe bi, yéen leen war a dem ci président bi wax toog ak moom. Ndax dem nga ci président toog ak moom ne ko kat gisuñu xaalis, manqué nañu ay moyens, ndax def nga loolu?
Waaw, loolu moom man mosuma koy fois, parce que man affaire xaalis sax man du ma ko tudd sax ak ñoom lu bari quoi. Man bu fekkee sax man am na ci booy yu amul, man maa obligé jël sama xaalis def ci. Ba léegi nii équipe bi ba léegi nii, léegi nii rek maa ngi ñoom ñoo nekk te tey dem woon entraînement. À chaque fois man équipe bi damay dépenser ci ñoom. Bëgguma woon sax di ko wax nii, mais néew na lu may toog ba parce que samay xarit la, ñoo bokk lépp. Xam nga ay xale moom il faut que mën a naxanteeg ñoom pour ñu mën a kii quoi.
Dëgg la.
Pour nga mën leen am quoi.
Waaw, ñu gis ne xëy na loolu nga ne président bi demoo ci moom. Président équipe, li ñu yaakaar mooy dafa war a jege équipe bi. Ndax président bi yéen mi ngi leen di jege? Mi ngi ñëw di seet si entraînement yi, mi ngi dox si li nga xam ne moom la moom moo taxoon ngeen jiite ko, ndax mi ngi doxal loolu?
Président bi nag moom li muy ñëw entraînement moom bariwul. Waaw, li muy ñëw entraînement bariwul. Te man sax du match amee li ma gën a contre mooy lay wane ne équipe bi dafa manque organisation. Su match amee des fois booy yi seen kër la ñuy añee soog a ñëw.
Door a ñëw terrain.
Waaw. Xam nga léegi yow man mii coach bi, lan moo ma wóor ni ma ñëpp añ nañ? Lan moo ma wóor ni ma joueur yëpp añ nañ?
Dëgg la, wóorul.
Ah, xam nga wóorul la. Xam nga léegi nag des fois kii mën day def match, kii du def match, xam nga. Mais du fekkoon ne tey jii nii ñëpp dañuy ñëw, xam nga ñu regroupé wu, xam nga, toog waxtaan, xam nga. Xam nga équipe, man pour man équipe noonu lay doxee quoi.
Noonu lay doxee.
Des fois mos naa kaa wax nag Bada, mu ne ma joueurs yi ñoom ñooy kii quoi, ñoom ñoo bëgg prix bi gën a bari. Moo tax ñu bëgg a bàyyi entraînement bi, mais xam nga loolu.
Bàyyi añ bi.
Moo tax ñu bàyyi añ bi.
Bàyyi añ bi.
Mais xam nga loolu du yoon.
Non, non.
Xam nga loolu du ay joueurs ñoom ñooy doxal équipe. Joueur lu mu war a def mooy am nga match, ñëw football. Affaire yooyu quoi. Parce que des fois gars yi dañuy tardé, des fois ci terrain bi la ñuy, des fois équipe adverse bi sax moo ñuy jiitu parce que ñëpp ñii 13 heures la ñu añ, ñii 15 heures, ñii 16 heures.
Moo leen jiitu ci
Te fekk nga am match 16 heures et demi. Léegi nooy def? Da ngay tardé.
Waaw Tafa, ñu gis ne xëy na joueurs yi am li ngay nëbbanteeg ñoom du bari, comme man xëy na mën ngeen a am complexe ci coach, du ngeen ko wax yenn yi, mais joueurs yi xëy na da ngeen waxtaan yéen seen biir jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund. Est-ce que tey jaaduwul ngeen organiser wu xool ne ñi ngeen jiital Demuñu, ngeen jéem a xool defaraat beneen bureau wala ngeen taxaw wax ak ki nga xam ne mooy président bi, ngeen jéem a seet keneen, ndax tey jaaduwul ci loolu ci yéen?
Waaw, maanaam da nga posé question bu am solo. Parce que maanaam bu ma déggee si biir wax, dafa mel ne joueurs yi rek ñoo yor Guéoul FC. Te joueurs yi xam nga lan lañ ci am? Dem leen entraîner ñu entraîner, ñëw leen football ñu football. Mais faute bi tamit ci Guéoul gi yëpp la. Parce que da ngay gis ñoo xam ne te dañuy dem réunion, ñu ne leen jox leen leen poste bi. Boobu ci réunion boobu nga leen di mujjee gis. Maanaam Guéoul ci boobu ñoo dundul football. Maanaam football bi ci bopp ñoom ñoo ko dundul. Faute bi foofu la quoi. Guéoul waay ci bopp ñoo dundul football.
Dunduñu football.
Waaw, da ngay gis ñoo xam ne football nañ ba bàyyi. Mais bu ñu xasee bàyyi football, pare nañ ci affaire sport.
Est-ce que tamit waaw.
Te fii am na booy yoo xam ne am nañ talent. Te Yàlla xam ne ku leen jàppale ñu génn, parce que booy yi fii ku ci génn da ngay football. Maanaam man mii Alla Wade sax mas naa am benn match Saint-Louis. Moom dafa déplacé wu ñëw seetaan si ma. Te loolu noonu daf may gën a poussé.
Motivé.
Waaw, da lay gën a motiver pour nga gën a góorgóorlu. Xam nga ak yeneen yoo xam ne gars yi fii Yàlla xam ne bu am na booy am talent, ku leen jàppale ñu dem. Te am na ñoo xam ne mën na leen a jàppale te defuñu ko.
Te defuñu ko. Coach, est-ce que du yaakaar ngeen ne da ngeen a jël équipe bi jox ko koo xam ne xëy na bëgg-bëggam ci football deemul noonu, muy seen président? Ndax président ni nga ne gisuñu ko, président dafa war a jege équipe bi di xool seen i jafe-jafe, di leen ci jàppale. Mais président mënul toog fële rek ŋàbbu tur wi rek te équipe bi demul, deful dara. Kon yow mi nga xam ne yaa jiital xale yi, war nga mën a toog ak moom nga ne ko: ah, ñun kat président, li ñu la doon soxla, li ñu la soxla woon doxaloo ko, bàyyi ñu xooli keneen. Ndax jotul tey nga def loolu yow?
Waaw, parce que kii bii moom, année bii nii moom, jot nañoo toog quoi. Ñu ne ko nag dañoo bëgg équipe bi yéeg. Moom sax du ma gisulee dina ma woo franchement. Dina ma woo wax ak man quoi. Ni ma ndax booy yi ñi ngi entraîné fee quoi. Laaj ma, posé ma question affaire quoi. Su ko defee ma répondre ko. Xam nga, wax ko li fi nekk quoi. Waaw. Mais li doon gën mooy muy ñëw, mais nag doo mën a xam nag ba xam nga moom nekkul fi, dëkkul Guéoul, Louga la dëkk.
Wala dëkk.
Waaw, des fois xëy na distance bi xëy na du ko permettre muy ñëw wala dara quoi. Waaw.
Waaw, ñu gis équipe yenn saa yi ngeen di génn. Te yenn saa yi ngeen génn dem fu sori, ndax bu ngeen di génn da ngeen am moyens yu ngeen génnee?
Waaw, parce que mooy li ma la expliqué au début rek. Man équipe bi ci maanaam ci ket rek man laa ko xamee. Waaw, ci ket, parce que te équipe warut a nekk, warut a basé wu ci ay
Yéen daal heure bu ngeen di génn rek da ngeen di ket door a mën a door a mën a génn.
Li ci ëpp waaw, li ci ëpp bokk, li ci ëpp.
Door a mën a génn.
Waaw, li ci ëpp quoi. Même tey jii nii dañuy am sax ay match amical. Dañu am ay match amical. Dañuy am problème transport. Su ko defee benn nit mooy jël kii rek ci ñun quoi. Benn nit mooy jël en charge, soit man lay doon wala keneen, xam nga, wala Xaadim wala keneen, xam nga, ñu kii ñu fay oto dem football yi quoi.
Waaw, yow fan nga foo jàpp ne yow xaalis bi ñu leen di jox fa lay jëm? Fan nga ko jàpp? Ndax mi ngi dugg ci équipe bi wala fan la jëm? Ñi ko yor dañ ko joxewul équipe bi wala dafa am fenn fu ñu ko dugal fu bokk ci équipe bi?
Waaw, mooy li ma la expliqué woon au début rek. Su doon affaire bi du match du affaire bi jeexee, ñu ni xam nga tey lépp comme année yi passé mën nañoo bañ a dépenser xaalis bi yëpp. Ñu ne ah, lii kat des na. Su fekkee dépensé nañ xaalis bi, ñu ne ah, xaalis bi kat dépensé nañ ko. Yaa may dégg, am nañ bor sàngam. Xam nga. Affaire quoi, même en plus tamit comme année bii ñu nekk nii. Xam nga année bii moom football amul. Mën ngaa xam ne kon équipe bi lim fere ci xaalis bi bëriwul quoi. Normalement su fekkee ne année bële di ñëw war nañoo mën a defal bilan ni ñu lii ak lii ak lii moo des ci xaalis bu ko defee yow da ngay nekk au courant quoi.
Xam ne
Da ngay xam li des quoi, mais yow doo xam dara.
Doo xam dara.
Doo xam ba xam.
Kan mooy trésorier bi? Kan moo yor xaalis bi?
Fat Cheikh Mbengue daal man laa xàmme woon ci trésorier quoi. Xaw ma nag ba xam
Moo yor xaalis bi. Yéen coach, bu ma la déggee dafa mel ne li nga ne manque d'organisation moo nekk ci yéen. Yéen da ngeen di dox rek fi ngeen jëm xamu leen ko. Ndax nit ki tamit buy dem te xamul fi mu jëm, faaw mu taxaw. Ndax mu leen a nekk ci terrain bi di entraîner, xaalis bi di jaar ci ñeneen ñoo xam ne du yëg sax ne yéen a ngi entraîner. Du yëg ne équipe bi joueur bi ñëw na, du yëg ne joueur bi gaañu na. Bu joueur gaañoo duñ ko faj. Ngeen bëgg a continuer loolu, bëgg na équipe bi dana dem fenn. Loolu mënul nekk. Te ngeen sóoraale tamit ne Guéoul FC dafa représenté Guéoul. Dafa am loo xam ne moom lay wuyoo. Te xaalis bi ñu koy jox xaalisu Guéoul la, moom lañ jox équipe bi. Kon tamit yéen ñi nga xam yéen a ci nekk, war ngeen a mën a leeral bopp askan wi ba nga xam ne xaalis bi ñu leen di jox est-ce que ci équipe bi. Nit ñi mën cee wax, mën a wax ak président bi, mën a wax ak ñi nga xam ne ñoo ko yor. Ndax mënoo nekk ne yow Fatou Seck mënoo nekk ne trésorier la ba pare du def bilan. Ñeen ñi président bi def bilan, loolu mënul nekk. Waaw, loolu nag bu fekkee yéen waxu leen, day mel ne jeu bi yéen ak ñoom yéen a ci ànd.
Non, parce que man sax li ma njëkk a contre mooy Xëy na ñu yore xaalis bi peut-être xëy na man xamuma leen lu dul jub quoi. Waaw, mais man li ma njëkk a contre mooy d'accord ma trésorier boo xam si ni tey jii nii dañuy soxla dara quoi. Xam nga Fatou Cheikh Kébémer lay liggéey. Xam nga amul temps ñëw terrain wala xam nga tey jii nii su fekkee dafay débloquer xaalis, il faut que mu jugee Kébémer ñëw.
Kébémer.
Mais ñun mënuñoo soxla xaalis ci diggante bi te du fi nekk. Xam nga ay problème yoo xam si nii du neex a régler, waaw.
Mais mosu leen def benn yoon bilan ba bu ngeen fu kii ba pare, mosul dem def benn yoon bilan?
Mosuñoo, ah kon de man fekkee wu ma ko, mosuma dégg fu ñu defee nañ bilan wala dara. Non, mosuma koo fekkee.
Waaw Tafa, ñu gis ne subvention bi ñu leen di wax muy 1 million yi, ngeen ne benn yoon dong lañ leen ci mës a jëndal paire dàll.
Non, am na benn, non, jëndal nañ ñu benn yoon ay dàll. Beneen année bi daa mel ni 10 000 10 000 la ñu jox pour ñu jëndi dàll. Ku ci mën a teg leneen pour jënd dàll yu baax nga def ko, waaw.
Ndax am na yeneen joueurs yoo xam da ngeen di dañ leen di jëli fi yeneen ci yeneen dëkk yi wala yeneen kii di leen andi di leen intégré ci équipe bi?
Si, am na, waaw. Am na ay quelques joueurs rek yu ñuy renforcer pour mu, waaw.
Mais joueurs yooyu ñu ngi leen di toppatoo liñ leen wa li nga xam ne moom la ñuy war a def ci ñoom?
Wax dëgg Yàlla moom, li ñu war a def si ñun moom defuñu ko. Waaw, ñoo ngi jéem mais wax dëgg Yàlla, li ñu war a def si joueurs yi, defuñu ko moom.
Yéen exactement lan ngeen bëggoon loo xam ne tey war nañ ko def ci yéen ba équipe bi mën a taxaw?
Ñun indil ñuy matériel yu ñu mën a entraîner. Même boo ñu joxul luñ job sax garaawul, parce que ñun am nañ amul.
Yu mel nan ak lan?
Indi ñu ay bal yu baax yu bëri yu ñu mën a entraîner. Indi ñu ay polo, indi ñu ay dossard. Loolu moom boo ñu ko defalee, mooy loolu garaawul. Lu ci des moom coow jibul, parce que ñun ñoo bëgg, waaw.
Ndax yéen a ngi def ay déplacement ci jamono yi di dem di football yi wala defagu leen lool?
Si, des fois ñu am ay match amical dem football yi, waaw. Ñoo ngi recevoir di génn.
Di génn. Ndax bu ngeen recevoir wala ngeen génn, yéen a gis changement ci équipe bi mi ngi dox ni mu war a doxee?
Si, parce que suñu match bi mujj ñun ak waa Kébémer rek am nañ résultat boo xam ne mooy loolu, 6 la leen dóor.
Si ngeen leen door.
Waaw, parce que bi Babacar ñëwee moom ak entraînement yi moom gis nañ changement, wax dëgg Yàlla, waaw.
Gis changement. Yéen daal seen problème mooy ñàkk moyens yi, jàppale bi daal moo des.
Jàppale bi moom dafa des, wax dëgg Yàlla. Parce que joueur moom daa métti quoi. Yow da lay leer yow da ngaa bàyyi sa lépp football, entraîner matin soir. Yow des fois bu la jàppalul affaire bi day métti ci yow trop, wax dëgg Yàlla. Parce que da ngay jóg fajar nii kiy liggéey ni muy def noonu ngay def. Maanaam fii dund fi football dafa métti.
Yow lan nga yaakaaroon ne mooy solution bu ñu ko defoon tey jii dana am changement ci équipe bi?
Waaw.
Changer ñi fi nekk, indi xale yu ndaw yi ñu taxaw, wala jéem a wax ak ñi fi nekk?
Waaw, jéem a wax ak ñi fi nekk nag. Jéem a wax ak ñi fi nekk ba pare renforcer kii bi quoi. Renforcer bureau bi. Waaw, mu am organisation, am ñuy saytu affaire yi, di xam liy dugg, di xam liy génn, xam nga. Waaw, man daal noonu daal laa ko gisee quoi, parce que daal il faut gars yi ñëw jàpp si quoi. Waaw, ñëw jàpp parce que tey jii nii man du ma la ko nëbbu, damay am ay tests des fois booy des fois ñu ma dégg fenn test Dakar wala Mbour wala feneen quoi, wala Ziguinchor affaire quoi. Mais doo mën a jël engagement boobu parce que ay frais daf la ciy fekk.
Da ciy fekk.
Waaw, bu fekkoon ne tey jii nag affaire yi kii na nag, da leen koy wax, xam nga, parce que man depuis bi ñu defee suñ kii bi, suñu kii formation yi, fu test am lañ lay contacter, dañ lay wax affaire yi quoi. Waaw, da ngay am possibilité di, xam nga, jàppale booy quoi, mais jàppale booy tamit dafa laaj ay moyens, xam nga.
Waaw, ci même ci test boobu laay ñëw. Maanaam man ak El Hadj mi, El Hadj Diop, amoon nañ fi test boo xam ne Saint-Louis la.
Waaw.
Mais bi ñu demee suñ premier match bi ñu def dañ ne ñu am ngeen d'office. Ñu woo ñu fële Dakar, ñu dem Dakar, yaa ngi dégg. Bi ñu demee Dakar tamit da ngay gis ne yow ñun dong ñooy dem quoi, même koo ko wax sax du nangoo ànd ak yow wala te da ngay gis ñoo xam ne tey boo demee foofu gars yi dañ leen di encadré te kii leen quoi, ba nga xam ne ñii am na ñun àndal, mais ñun
Du ànd ak yow. Ndax seen dirigeants yi danañ dem bu ngeen di dem de test yéen?
kenn demul.
Kenn demu ci.
Kenn laa la xoolal, amul kenn ku dem, même amul xarit wala mbokk boo àndal sax boo xam ne koo ne kaan dem pour mu taxaw sa ginnaaw affaire yooyu jàppale la, amul. Même yow kese yaay dem nekk fa, da ngay dóor ba kii ba pare doo gis sax ku la ne lii wala laa.
Parce que li ma lay wax rek, Yàlla xam ne buñ amoon kenn wala ñaar sax yoo xam ne daan ñu jéem a pousser tuuti rek, booy dem seen yoon. Bi lee football bi moo ngi fi, bi lee fit bi moo ngi fi, bi lee entraînement bi moo ngi fi. Maam jàppal bi daal, ndimbal bi daal moo des.
Moyens yi daal moo des.
Waaw.
Ah coach, ndax ñu ngi lay def jox wutal salaire yow ci li ngay nekk?
Non, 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 man déggoo li ma la wax, nee naa man prime sax suñ ma ko joxee mën leen baax.
Leen baax na.
Waaw.
Yow daal bëgg-bëgg bi ak bëgg jàppale Guéoul rek moo la ci bàyyi.
Waaw, moo ma ci bàyyi quoi. Waaw.
Waaw, ñu ngi may signaler ñu ngi ci jeexantalu émission bi, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy waxtaan bi leer na quoi. Waaw, bëgg nañ ñu jàppale booy, parce que fii am na ci booy yoo xam si ñoom nee nañ. Ñooñu ba ci man ñoo xam ne ñoom football rek mooy seen liggéey. Xam nga, am na ci ñoo xam si ñoom football mooy seen liggéey, dañuy xëy suba entraîner, ngoon ñu entraîner quoi, am na fi quoi. Waaw, te ñooñu laaj na ñu jàppale leen quoi. Waaw, laaj na ñu jàppale leen. Waaw, loolu daal laay tëjee quoi. Waaw, di woo tamit képp xam si tamit yaa ngi dund sport. Xam nga, nga ñëw jàpp ci équipe bi, parce que équipe bi daal moom manqué na ay moyens bu baax a baax a baax. Waaw.
Manqué na ay moyens. Tafa.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp rek, di leen wax ne nañ ñëw jàpp ci équipe bi, parce que équipe bi équipe Guéoul la. Te loo bokk bul xaar kenn du la ci woo. Damaa yaakaar ne luy développé Guéoul moom wala luy yóbbu Guéoul ca kanam, ñëpp mën nañ cee ñëw jàpp daal. Waaw, di remercier tamit sama copain Khadim Fall, parce que fu dàll yu baax yu ma am moom ko indi. Waaw.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ dalaloon fii, muy ñi nga xam ne ñoo yor Guéoul FC, di entraîneur bi ak capitaine bi di Tafa. Tey nag ñu ngi woon fii ci Guéoul TV ak émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, yal na Yàlla musal, yal na fi Yàlla jëlee feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen incha Allah, jërë ngeen.